Asalaamaaleykum, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, maa ngi fii ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy, borom bonnet carré bi. Mbokk yi, nii laay def bu ma nammee Serigne Babacar Sy, fii laay ñëw ci moom ziar si ko. Su ma paree jóge fa, tabaarakallaahu, dem ziyaari kee nga xamante ni mooy Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin mi nii jooy te noppeegunu. Mbokk yi, gis ngeen ko, moo ngi nii. Yàlla moo ma natt ci góor gi, borom bonnet carré bi. Dama ko bëgg, barke alxuraan ci sama xol, Yàlla moo ko def. Mbokk yi, heure bu ma fi ñëwee damay wax ni ñi nga xamante ni ñoo nekk Europe wala ñu nekk Amérique wala ñu nekk Asie, na ci ñëpp fas seen aajo, Yàlla saafara ko. Ku ci am jàngoro na nga ko ci fas, Yàlla saafara ko ci barke yonent bi. Borom bonnet carré bi, loolu la ko Yàlla defal. Doomi Cheikh Seydil Hadji Malick ji ki nga xamante ni moo fi toogaloon Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, moo ngi nii. Mbokk yi, li may wax xam naa ko, lu ni fan kenn du ko jeex, te li may wax, je le parle en connaissance de cause. Borom bonnet carré baa ngi nii. Kii mooy ki nga xamante ni tabarkalla bi Seydil Hadji Malick demee, moom la fi bàyyi mu organiser yëpp, teg ko ci pis, tabarakallahu, dem bàyyi ko Cheikh El Hadji Abdoul Aziz, borom 40 ans zéro faute. Mbokk yi, Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi ñëw leeran ko, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum ma ca ruq ba, waaye Serigne Abdoul Aziz Al Amin ñëw def yëpp. Mbokk yi, tey nag Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, tabarakallahu, doomi Cheikh El Hadji Mansour bal xaw mi ji nekk ci, di ko ñaanal Yàlla mu dund 120 ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye mbokk yi, maa ngi fii ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy, borom bonnet carré bi. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, lu ni fànn kenn du ko jeex. Lu ci waay ñaan Yàlla tey mu nangu, jàngoro bu ci waay faj tey, Yàlla dina ko saafara ci barke Bam Babacar Sy, barke yonent bi. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.